Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Dama am benn bataaxal bu jugee prison jëm ci mbirum Pape Alé Niang. Pape Alé Niang yëkkati kàddu wax ko benn prisonnier, mu ne ko moom bu fekkee ne bakkenam dafay wadd, dafay wadd ci dignité ak ci honneur. Mu ne turam dina dugg si le panthéon des immortels yi nga xam ne seeni jëf réew mi du ko fàtte ba asamaan di laal suuf. Mu nekk bataaxal bu ma jot. Ay détenu lu toll si ñeenti détenu woo ma ne ma: "Grand, dañu bëgg nga wax jëmale ci mbiru Pape Alé Niang." Su ma yaram daw, ndax détenu yooyu yàgg nañu ci kaso bi. Ñenn ñi def nañ fa 3 at, 2 at, benn at, kenn waxul dara ci seeni mbir, te ñu ngi toog di ko muñ ci ngor. Ñooñu di xalaat Pape Alé Niang. Kon loolu wan na ne Pape Alé Niang sonn na. Ñu xamal ma ni ma bu ñu yéexee musiba dina am, dina ñàkk bakkanam, ndax sonn na ba dem na ba xelam dafa jaxasoo, dafa loof ak bi ñu koy door a gis ci kaso bi ak léegi. Bataaxal yooyu nag, bi ma ko jotee, ma am ci njaaxle ak jàkkare lool lool lool. Ma xam ne sonn na. Ci xibaar yu wér te wóor, sonn na, te bu ñu yéexee ci ay mbiram mën na ñàkk bakkanam, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Ñaan nañ Yàlla mu dund 150 ans, incha Allahu rabbi, continuer liggéeyam ci dignité ak ci ngor. May interpeller organisme de défense des droits humains yi nekk ci réew mi, di si jiital sama kilifa, sama doyen Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty, Pape Assane Seck, maître Assane Dioma Ndiaye, Babacar Ba, Forum du justiciable, Moundiaye Cissé, maître Ciré Clédor Ly, di jaajëfal maître Moussa Sarr bi nga xam ne moo koy taxaw. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di woo toute la presse. Képp kuy journaliste rek war nga mën a jug tey nga bind wala nga wax, parce que li dal Pape Alé Niang, yéen ñëpp mën ngeen ci bañ a rëcc, ndax réew mi tey constaté nañ ne des citoyens honnêtes continuent à être victimes de la désinvolture par laquelle les autorités judiciaires les envoient facilement en prison. Les prisons qui sont là ne répondent pas aux normes requises malgré tous les efforts consentis par l'administration pénitentiaire. Dafa mel ni li ñu am, c'est une fortification de l'administration coloniale transformée en prison. État daal ñàkkal fayda kaso yi. Ña leen di garder sax, seen statut, seeni mbir sax, état da ko ñàkkal fayda. Ña leen di garder, seeni mbir sax, état da ko ñàkkal fayda. Kon may interpeller directement son excellence le président de la République du Sénégal, le ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, le procureur de la République, le juge du deuxième cabinet. Ñu xam ne tey mbiru Pape Alé Niang mi ngi ci seen loxo, te bés bu ko musiba dalee ci kaso bi, dina metti lool ci réew mi, mais dina nekk pataas bu tàng jër ci nguuru Sénégal. Justice nekku fi pour dóore, justice nekku fi pour raye, justice nekku fi pour jël yet rek di dóore. Justice dafay def humanisme. Mën nañu jàpp nit, xelam naqari, mu nekk ci kaso bi, amul ay këyit pour ñu bàyyi ko. Justice ne naa ko bàyyi ngir yërmande. Nit mën nañ ko tëj, ndeyam dee, baayam dee, justice ne naa ko gracier, naa ko baal ngir yërmande. Justice dafay baale. Article 11 bu Déclaration universelle des droits de l'homme nag, may leeral ne moo tegu ci kaw Pape Alé Niang. Bés bu deewee di ngeen rendre compte, parce que innocent la, y a le principe de la présomption d'innocence moo tegu ci kawam. Article 11 dafa ne bépp doomu aadama buñ jàpp, tant que attewuñu la, innocent nga. Kon lu ko mën a dal ba nii, dañ jàpp ne un innocent moom moo nekk en prison. Communauté nationale, internationale, les ambassades, les ONG, ñëpp war nañu jug, les Sénégalais, les chefs religieux, les sëriñ, le xalif général des Mourides, am naa ci yow yaakaar, xalif général des Tidianes, Laayeen, Thiénaba, am naa ci yéen yaakaar. Jug leen ngeen wax. Pape Alé sonn na de. Xibaar yu wér te wóor laa jot yu jóge ci prison bi. Sonn na lool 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 lool, ba bu ñu jugul ci ay mbiram, musiba am. Presse en ligne, presse écrite, télévision yi, na ñëpp yendoo wax ci Pape Alé Niang. Nañu dem place de l'Obélisque, ñu organiser benn manifestation pacifique bu légitime. Du ñu toj oto, du ñu xaar, du ñu génn fital, du ñu génn nganaay, du ñu tooñ kenn. Ñu takk suñuy morso, toog, tur suñuy rongañ, bërëngu si suuf si, ndax démocratie mën a màgg, ndax ñu mën a respecter ci réew mi ak yelleefu doomu aadama. Te loolu maa ngi interpeller directement notre doyen Seydi Gassama, ñëpp ko xam ci xeex ak yelleefu doomu aadama. Président Macky Sall, nañ la wax li ne ci kaso yi.
Nañ la jox ay rapport en bonne et due forme. Administration pénitentiaire, chaque jour ñu defar ay rapport, def état des lieux, jox leen, wax leen li nekk ci kaso yi. Chaque jour ñu xamal leen li ne ci kaso yi, ndax dina yegg ci yow, ndax yow xam nga réalité bi. Tey ay génération ñu ngi leen di sacrifier ci prison bi, ay soxna yu ëmb, ay xale yu ndaw yu war a liggéey, liggéey ñu, ay mineurs yu ndaw, te place mineur du kaso. Kaso kenn du fa dugal mineur. Former mineur yi fa ne yëpp dañ leen war a bàyyi par place mineur mooy ci centre de redressement pour mineur. Ay paa yu màgget yu gumba ñi ngi ci kaso bi, ay jigéen a ngi ci kaso bi ak seeni doom ñuy jooy suba ngoon. Détenu yi sonn nañ, seeni famille sonn nañ, seeni njaboot jaaxle nañ. Dañuy yóbboo boola boola bool bool ba sonn, ña leen di garder ñëw gën leen sonn. Amuñu statut, amuñu situation. Te statut administration pénitentiaire dañ si war a taxaw. Bu garde bi nekkee dans de bonnes conditions, détenu bi da koy sentir. Bu garde bi nekkee dans de mauvaises conditions, détenu bi da koy sentir. Kon président de la République, jëlal sa responsabilité. Juge deuxième cabinet, jëlal sa responsabilité, ngeen bàyyi Pape Alé Niang pour des raisons humanitaires. Sonn na, loof na. Man nag, combat bi may mener au nom des intérêts supérieurs de la nation, maa ngi jël opinion bi yëpp témoin, national et international. Man lu ma si fekk, j'en assume l'entière responsabilité. Ragalu ma dem kaso de. Ku ma yóbbu kaso ma tëdd ko. Rayuma, jaayuma yàmba. Ku ma yóbbu kaso rek man ma tëdd ko. Mais tey lu metti ñi ne ci kaso yi ñi ngi koy dund. Ñenn ñi seeni dossier réer na, ñenn ñi war nañ leen bàyyi, ñu leen di renvoyer ci tribunal yi. Mandat de dépôt, jàpp tëj, jàpp tëj, jàpp tëj. Ñaawteef bi bëri ci réew mi par xale yi amatuñu benn yaakaar. Na président addu, yëkkati ay koppar jox administration pénitentiaire ay moyens, defaraat kaso yi comme kaso mënta ñàkk. Ñi war a ñibbi ñu bàyyi leen ñu ñibbi, ñi war a ñibbi nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Gars yi sonn nañu. Xibaar yi wér na te wóor ne Pape Alé Niang sonn na, mi ngi ci diggante dund ak dee. Loolu moom la ñu mën a wax te moom mooy dëgg, te xibaar yi wér te wóor la. Moom nag dama koy jaajëfal, ndax bañ koy xeexal ci biti, bu ko neexoon toog ci kaso bi di lekk ay hamburgeram, mais dafa feelu ñi koy xeexal ne doo leen ma ëpp fulla, doo leen ma gën a gore, def grève de la faim te ba léegi dañu ci triché si tappalew si. Kon kooku wan na ñi koy xeexal ne ëppoo leen ma jom, ëppoo leen ma dignité, ndax ñu bëri dañ leen di xeexal ñu toog si kaso bi di lekk di naan. Moom nag wane na jom, wane na ngor. Président, si sa nguur kaso yi fees nañ, si sa nguur li mu détenu yi gën nañ bëri, si sa nguur chaque jour ñi ñuy placé sous mandat de dépôt kenn xamul nu mu toll. Trop c'est trop. Ay waay président, fàttalikul fi nga jaar, sénégalais yi jàppale la ba fal la ci réew mi. Président, fàttalikul sa diggante ak Pape Alé Niang. Président, nguur dafay jeex. Président, rafetalal sa génn ci réew mi. Président, yërëmal ndaw ñi nekk ci kaso bi, yërëmal seeni famille. Président, xale yi sonn nañ. Président, kaso yi fees nañ. Président, maa ngi lay ñaan di sukk pour nga addu, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, ñu bàyyi Pape Alé Niang avant que l'irréparable ne se reproduise. Nous sommes dans une situation d'une extrême gravité. Policiers yi si nawetaan yi lañ leen di yóbbu, sonal leen. Concert yi, bu manifestation amee, ñu sonal policiers yi, sonal gendarme yi. Amuñu salaire, amuñu dara, te ñoom ñoo yor suñu ak kaaraange. Ñu war leen gestu, war leen bàyyee xel, mais on les utilise à des fins politiques. Loolu du yoon. Nawetaan yi, ay minorité doomu aadama ñoo fa ne di am xaalis. Chaque jour policiers yi ñu leen di xaay xeer, di leen fa humilier. Vive l'armée, vive la police, vive la gendarmerie, vive la justice. Nous avons de grands magistrats. Benn minorité magistrat rek ñoo nekk ci magistrature bi bëgg a yàq. Nous avons des hommes valeureux dans ce pays. Président, dellool sa xel, dellool à de meilleurs sentiments. Président, defal yërmande. Bañ la xoxotalee, sénégalais yi dañ la woteel, teg la ci bopp réew mi. Ñi lay tóojal di la dar daxoo leen jàng. Yàllaa tuddoon ne di nga nekk président. Mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr jeex na tak. Non lieu, classé sans suite wala procès, mais jeex na tak. Te non lieu rek lañ siy xaar, parce que amul benn juridiction bu ay juge sérieux toog naan dañuy àtte affaire ay boo xam ne ay tappale rek la ci waxu benn xale bu jigéen boo xam ne mënul indi benn preuve. 14 nit dees, juge bi pare na si affaire bi, bouclé na affaire bi, pare na.